Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci waxukaay gi seen mbokk Alioune Sall. Téere bi daf ne woon: awwalu ma yajibu, la njëkk a war, alal mukallafi, ci mag, tasxiixu imaanihi, mooy wéral gëmam. Summa ginnaaw ga ñaareelu war-war ba, maarifatu, xam, maa yuslihu bihi, lu mën a defare, farda aynihi, faratay jëmmam, ka ahkaami salaati, lu mel ni attey julli, wa taharati, ak attey set, wa siyaami, ak attey koor. Wa yajibu, te it dana war, muy ñetteelu war-war ba ci moom, an yuxaafisa, mu wattoonteeg, ala xududillahi, ci rëdd yi Yàlla rëdd ne taxaw leen fa. Su ko defee, wa yaqifa, mu taxaw, inda amrihi, fa Yàlla digle ko fa taxaw, wa nahyihi, mu taxaw fa Yàlla tere mu bañ faa dugg. Wa bokk na ca war-war ya te mooy ñeenteel bi, yatuuba, mu dellu, ilallahi, ca Yàlla, subhanahu, Yàlla mu sell mi, qabla an yasqata alayhi, bala koo mere, ndax ku Yàlla mere ba génn ci yow, soo tuubatee it du ko nangu. Wa shurutu tawbati, sarti dellu ci Yàlla nag, an nadamu, moo dig réccu, ala ma faata, calawe yoon, wa niyatu, ak yéene, allaa yacuuda, bañ a dellu, ila zambin, ci bakkaar lu mu tuuti tuuti, fii ma baqiya, ci li des, min umrihi, ci dundam. Wa bokk na ca war-war ya, an yatrukal maasiyata, mu bàyyi moy, fi saatiha, ca jamono jëmu tuube, in kaana mutalabbisan biha, bu fekkee moy ga dafa nekk lu mu daan def. Wala yaxillu, daganul, lahu, ci mag, an yuaxira tawbata, muy yéexek tuub. Loolu nekk li njëkk ci lu xaram yi, loolu daganul. Wala yaquula, daganul muy waxit naan damay ne ci jubadi xatta yahdiyani Allahu, ba Yàlla jubal ma ni mu jubale ñi jub. Fa innahu, wax jooju, min alaamati shaqaayi, mi ngi bokk ci màndargam ku nar a texee di nar a dem sawara, wala xislaani, ak màndargam nar a gecci loo dugg Yàlla seetaan la ci, wa tamsil basirati, ak màndargam gis bu gàtt. Wa yajibu, te it dana war ci mag, muy juróom benneeli war-war yi, xifsu lisaanihi, wattu làmmiñam, minal fahshaayi, ci njombuteef, wal kalaamil qabiixi, ak wax ju ñaaw, wa aymaani talaaqi, ak ngiñal pase, wa intihaaril muslim, ak gëddu jullit, wa ihanatihi, ak doyadal ko, wa sabbihi, ak saaga ko, wa taxwifihi, ak xupp ko, fii xayri xaqin sharciyin, ci lu dul àq boo xam ne sharia moo ko teg. Wa yajibu, te it dana war ci moom ba tey, muy juróom ñaareelu war-war bi, xifsu, wattu, basarihi, ab gisam, minan nazari, ci xool, ilal xaraami, lu araama xool, mu juróom ñaareelu war-war. Wala yaxillu lahu, daganul ci mag, muy ñaareelu lu xaram li, an nazaru, xool, wala an yansura, muy xool, ila muslimin, cib julit, bi nazaratin, ci xool boo xam ne tuzihi, da koy lor. Muy ñaareelu yi xaraam nga xam ne 28 la ci muqaddima bi. Illa an yakuna, lu dul ka muy xool nekk faasiqan, di ku jubadi, fa yajibu, day war su boobaa, hijraanuhu, gàddaay ko, bañatee ànd ak moom. Wa yajibu alayhi, war na ci mag, muy beneen war-war bi, moo di xifsu jamii jawaarihi, wattu mbooleemi cëram, mastataa, Kem kàttanam, muy juróom-ñaar war-war bi, kem kàttanam. Wa an yuhibba, war na ci mag su dee bëgg, lu muy bëgg mu bëgg ko lillaahi ngir Yàlla, muy juróom-ñetteel bi. Wa yubghida, muy bañ lépp lu muy bañ mu bañ ko lahu ngir Yàlla, muy juróom-ñeenteel war-war bi. Wa yarda, buy bég mu bég lahu ngir Yàlla, lépp lu muy bég di ca kontaan na ko def rek ngir Yàlla, muy fukkeelu war-war bi. Wa yaxdaba, suy mer na mer lahu ngir Yàlla, muy fukkeel bi ak benn. Wa ya'muru bil ma'ruf, muy digle njekk. Wa yanha anil munkar, muy tere lu bon. Muy fukki war-war ak ñett yoo xam ne borom téere bi ci muqaddimaam bi def na ko ca tabarkal. Wa yaxrumu alayhi, araam na ci mag, ñetteelu lu xaraam li ci muqaddima bi, alkazibu, wax lu dul dëgg. Wala xiibatu, mu ñeenteelu war-war bi, muy jëw. Wa namimatu, ak rambaaj. Wal kibru, ak rëy. Wal ujbu, ak naw jëf. Wal riyaau, ak njistal. Wa sumaatu, ak bëgg a siiw déggtal. Wal xasadu, ak kañaan. Wal buxdu, ak soxor. Wa ru'yatul fadli, ak gis ne moo gën alal xayri ku dul moom, loolu it daa xaraam. Wal hamzu, ak jëwe bët. Wal lamzu, ak jëwe làmmiñ, yooyu it daa xaraam, muy fukkeel bi ak ñeent. Wala abasu, fo daa xaraam ci mag. Suxriyatu, reetaanub jàmbur daa xaraam ci mag. Wa zina, ak njaaloo daa xaraam ci mag. Wa nazaru ilal ajnabiya, ak xool jàmbur bu jigéen, maanaam du jabaram, du sëram, du yaayam, du bàjjanam. Wa talazzuzu, ak bànneexu bi kalaamiha, ci ay waxam. Loolu lañ doon jàpp mbaxana. Foofu la ñu taxawoon, muy fukkeelu lu xaraam ak juróom-ñeent, ginnaaw bi mu limee 13 ci yi war ci moom. Ndax borom téere bii day, muxaddimaam bii, képp ku jëkki ba ngoon jot ngay bëgg a tëdd, nga vérifier sa bopp, gis ne amoo ci benn faute, tabarkalla, sa bis bi nga yendoo neenut. Bu suba saa booy xëy nga programme ba doo daanu ci tarjumaan ji, soo yendoo ba ngoon jot nga seet sa bopp, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, boo ci amul benn faute, tabarkalla, sa bis boobu neenut. Moo tax suñu mag ñu baax ñi, yal na Yàlla fayal ñu leen, téere bii bala ñoo may kenn jabar, dañ lay wax ndax mokkal nga alxuraan? Soo ne déedéet, ñu ne ndax beqi nga? Nga ne déedéet. Ndax wàcc nga? Nga ne déedéet. Ndax jàng nga Laxdari? Nga ne déedéet. Kenn du la may jabar, tabarkalla. Léegi si nag moom, boo yore weccet, boo wàcceeg boo wàccut ñu may la. Looloo tax moom mbir yi léeg-léeg coow li na kurru ci kër yi, tabarkalla. Waaye yu xaraam yii ak yu war yii, ku leen sàmmonteeg moom neex a dëkkal. Nee na wa bokk na ci li xaraam, bokk na ci li xaraam, muy 20eeli yi xaraam yi mu lim ci téereem bi, mooy ak lu lekk amwaali naasi, alali nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul teeyu bakkan. Képp kuy lekk alali nit ñi te di ko lekk te lekkoo ko ci seen teeyug bakkan, la ngay def daa xaram. Doomu aadama alalam, Yàlla tabaaraka wa taala ni mu ko attee tax na ba ku nekk war naa bàyyi xel alal ju moomut, rawatina di ko lekk bi xayri tiibi nafsin. Alal de li jëm ci miraas, Yàlla subhaanahu wa taala bàyyiwu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam, moom suñu borom moo ko séddaleel boppam ne ku faatu bàyyi jabar, jox leen ko lii. Su bàyyee jabar ki doom, jox leen leen lii. Su bàyyee ndey, jox leen ndeyam lii. Su bàyyee baay, jox leen baayam lii. Bu dee jigéen ju faatu bàyyi jëkkëram, jox leen jëkkëram lii. Ba miraas ma jeex, Yàlla tabaaraka wa taala ne ku ko defiwul nii mooy nga Yàlla, te ku mooy Yàlla mu dugal la sawara. Kon gis nga alal foofu. Beneen ba ca tege li jëm ci wàllu azaka, suñu borom subhanahu wa taala moo wax ci Alxuraan: joxal leen ma kii ak kii ak kii ak kii, ba muy juróom-ñetti nit, ñooña la sédd asaka. Keneen kuñ jox ku dul juróom-ñetti ñooñi, Yàlla tabaaraka wa taala nee na da ngeen a sànk alal ja, waaye génnewu leen ko asaka. Naka noonu ko sàcc alali jàmbur, la nga sàcc mat nisaab te borom dencoon ko, Yàlla ne dagg leen loxob waa ji, na nekk ab kuuñ. Xool leen acte yi Yàlla tëral ci alal, tabaarakallahu, ni nga xam ne noonu la métti. Su ko defee kon borom téere bi nee na wa bokk na ci li araam aklu amwaali naasi, lekk alali nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul teeyug bakkan. Kon kuy lekk alal, na nga xam li ngay lekk lan la, na nga fexe ba li ngay lekk lew la, bul ko njuuj njaaj, bul ko rambaaj. Te it na nga fexe ba boo jëlee am mbir engagé woo ko mu dib liggéey, lépp lu ca ruuse te liggéey ba tax, na nga fab loolee àggale ko fa mu jëm. Lépp loo xam ne da nga koo wax ne dama koy liggéey, 8 heures laay xëy, midi laay wàcc, bu la 8 heures fekkwut ca liggéeyukaay ba, midi jotagul nga wàcc, na la wóor na yaa ngi lekk alal nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lul tey bakkan. Ku ñu ne 8 heures ngay xëy, na la 8 heures di fekk fa ngay xëy. Ku ñu ne midi ngay wàcc, na la fa midi fekk, doonte midi day teg ak ay minute wala boog midi pile, yaa xam, waaye na la fa midi fekk. Lu ko mooy yaa ngi lekk alal nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lul tey bakkan. Naka noonu nekk ci liggéeyukaay, wax ne damay liggéey, ñu jox la ay machine nga war di bind wala yooyu, nga toog yor sab seetu di seetu, yor sab émaay di émaayu, yor looy rëdd ci say bët wala ci say baaraam, di xoolal liggéeyu jàmbur ba, loola yaa ngay lekk alal nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul tey seen teey bu bakkan. Naka noonu jox la liggéey, nga ñëw ngeen toog defu leen ko, xanaa yor seeni këyit di seet, la ngeen di seet mooy nu ñuy def ba gañe nangam, ba gañe nangam. Loola tamit bokk na ci lekk alal nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lu tey bakkan. Naka noonu xëy lire, jënd sa journal, daal di koy tiim di seet la ca nekk te war a liggéey, liggéey bi tiim la, tabaarkàlla, loola it ma nga bokk ci aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin. Bari na lool. Kon borom téere bi nee na lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lu tey bakkan, daa xaraam, muy 20eelu li nga xam ne mooy masala yu araam yim fi indi. Wal aklu, ak lekk, bi shafaati, ci seexale. Shafaa mooy nga dox diggante ñaari nit, kii lii lay def lu, kii lii lay def lu, nga dox ci diggante ba ba lekk fa dara. Maanaam soo toogoon tey foo xam ne dañ la fay fay ngay liggéey, li ngay liggéey ay kayit la, kayit yooye am ku ko soxla ci yow, ñëw jox la lañ war a joxe ca kayit wa, yëkkati leneen tegal la ca nga lekk, loolee nga lekk daa araama lekk, loolee nga lekk dafa araama lekk. Fépp foo nekk, li ngay liggéeye moomoo jumtukaay ya. Bu doon rajo dañ naan la moomoo micro ya, moomoo lecteur ya, moomoo courant ba yépp, ka ko samp ko samp. Tey soo fa defoon menn mbir ba nga noppee ci mbir ma, benn waaye yëkkati dara buux la ko neexal, loolee su aggul ca njiit la, xanaa yow nga kott ko daal di jàll ak moom, yaa ngay lekk bi shafaa, te loolee nga lekk dafa dëgganul. Aw wala ba bi diini, lekk ci turu diine. Lekk ci turu diine mooy woote loo xam ne diine nga ko wooteel, ñu jox la dara, àggalewoo ko ci diine, xanaa jëfandikoo ko, loolay lekk ci turu diine. Suñu maam Cheikh Al Hadj Malick Sy radiallahu anhu daana wax ne Malick day wut ay sabaram ak ay ndëndam nekk ci mbedd mi di tëgg, ñu koy jox muy lekk, ñu naan Malick lam def nangam nangam moo ko gënal muy lekk ci turu diine, ndaxte lekk ci turu diine dafa rëy, tabarkalla. Kon kuy woote ci diine, buñ la joxee lañ la jox na ci diine jot, lu ko mooy yaa ngay lekk ci turu diine, te diine nag kenn moomu ko, ñépp a ko bokk, kenn moomu ko, ñépp a ko bokk, tabarkalla. Léeg-léeg nga dégg ñu naan diine ji bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, Daf koo dénk diw ne moo ko yor. Déedéet, diine ji yonent bi moomu ko sallallahu alayhi wa sallam ba koy jox kenn. Kenn du joxe diine ji, bi mu fi jógee da koy bàyyi noonu rek. Ginnaaw Yàlla moom moo ko moom, mooy seet ku ko yor mu yor ko, mu jox ko Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ba mu fa jóge ñu jox ko keneen rek. Waaye yonent bi moomul diine ji, Yàlla moo ne ko woon laysa laka min al amri shay aw yatuba alayhim fa innahum zalimun. Wa bokk na ci araam taxiru salaati, yéexe julli, an awqaatiha, ba waxtu wa génn. Loolu daa xaram, yéexe julli ba waxtu wa génn. Waxtu julli wu génn nag, bu ñu diggee ci biir téere bi insha Allah daañu ko gis, fan la waxtu julli di tàmbalee, fan la waxtu julli di jeexe, wan waxtu julli mooy wi gën ci waxtu yi, wan mooy waxtu ngant. Yooyu yëpp borom téere bi leeral na ko tabarkalla. Soo ko jàngee bul fexe ba waxtu wi gën wi jeex, waxtu ngant wa jeex, ngay door di julli. Loola boo ko defee yaa ngay mooy sa boroom subhanahu wa taala. Wala yaxillu lahu, daganul ci mag, suxbatu faasiqin, ànd ak ku jubadi. Ku xas nekk mag, am 15 at, mbaa nga tàmbalee sax kawari poqotaan, mbaa nga tàmbalee sax kawari naq, mbaa sa kàddu tàmbalee soppiku, mbaa ngay jigéen gis nga póot, danga war a seet ñi ngay àndal. Faasix mooy koo xam ne li yàllay santaane du ko def, wala boog li yàllay tere ma ngi koy def. Kuy ànd ak kuy def lu yàllay tere, léegi tey ngay def la yàllay tere. Kuy ànd ak kuy def li yàllay tere, léegi tey ngay def li yàllay tere. Faasix mooy bu doon jigéen tey, la muy sol du àgg ci óomam, du musóoru, tabarkalla, te it ku ko ne jabb sa loxo mu ne la jabb loxo. Yow boo dee jigéen yow tey musóoru di ànd ak moom, léegi tey musóoru dootu la saf, ngay def yaramu neen ni moom. Jàng ngeen ci Faatiha bu ngeen di julli, ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina anamta alayhim, gayril maxdubi alayhim, Yàlla boo ma teg ci yoon woowu, wala daalin, wii it Yàlla boo ma ci teg. Mooy kon ku ànd ak ku jàdd jàdd. Faasix kon mooy kuy mooy suñu boroom subhanahu wa taala te du ko nëbb, kooku daganu te àndal. Wala mujaalasatuhu, du daganit toog ak moom, du daganit toog ak moom. Mu 25eelu masala ci masala yim ne dafa xaram. Toog ak faasiq daganut, ànd ak moom daganut, li xayri darura, ci lu dul ngànt. Maanaam amuloo benn ngànt, dara boolewu leen. Soo duggee super nag, faasiq dugg super, mu toog nga toog, loola moom mënoo ci dara, ndax day fay nga fay. Naka noonu bu dee beneen oto, tabarkalla. Waaye bu dee loo xam ne mën naa ñàkk, bàyyi fa faasix dem toogi feneen fu dul toog ak faasiq, loolaay la gën. Wala yatlub, bu mu sàkku it, muy 26eel bi, bu mu sàkku mukk ridaa al maxluqiina, ngërëmu ñi ñu bind, bi suxtil xaaliqi, di ko jënde merum Yàlla. Ngërëmu ñi ñu bind, ñi ñu bind mooy doomu aadama yi. Doomu aadama yi kenn du sàkku seen ngërëm ba koy merloo suñu borom. Suñu borom subhanahu wa taala, koo fi seen muy waaxu, Yàllaa ko bind, yilif ko, yilif la. Yéen ñaar ngeen nekk fi koo xam ne dina am benn bis ngeen def na Firawna ak Muusaa def, te mooy ñoom ñaar ñëpp dem ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon ngërëmu ku ñu bind waree su ko jënde merum ki bind. Ngërëmu ku ñu bind waree su ko jënde merum ki bind. Ki bind muy jàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, war naa am ci yow sañ-sañ boo xam ne ku dul moom du ko am ci yow. Ngay wax amantu billahi tawakkaltu ala Allah, te muy dëgg ci yow. Kon rida al maxluqina, maam borom Tuubaa radiyallahu anhu nee na ca téeréem ba, soo dégloo Yàlla, su la waa suuf gépp mere woon du la wàññi dara, waaye su la Yàlla meree, bu waa suuf gépp bëggoon ci yow it du la jariñ dara. Kon li nit ki def mooy li mu war a def mooy fexe ba suñu borom tabaaraka wa taala bég ci moom, ndax nit ñi moom boo bëggee fexe ba ñëpp bég ci yow, keroog ngay dugg.
Doomu aadama yi kenn munte fexe ba ñëpp bëgg ci yow, kenn mënu ko. Wala fi dañuy wax ne boo ñëwee sa kër laaj say soxna sama surga yi ku ci gën, kuñ ne moo gën bu ba nga génne ko kër ga, ndax bu sa kër yàqoo moo koy yàq. Ndax surga bu jigéen ñëpp gërëm moom fecc dong lay liggéey ci kër ga. Loolu olof moo ko daan wax tabarkalla. Kon wala yatlubu ridaa al maxluqina bi suxtil xaaliq, bu mu jënde mukk merum suñu boroom mbégteel ñi nga xam ne dañ leen a bind. Doomu aadama yi kenn mun leen a satisfaire ñoom ñëpp. Dafa am benn góor mu ne doom ji kaay ma wan la àdduna nga xam ne kenn mënta am seen ngërëm. Mu ne ko acc. Mu ne ko suñ mbaam mii la ñu bëgg a jaay marché. Mu ne waaw. Ñu daal di jël mbaam mi ommat ko ñoom ñaar ñëpp. Dëkk ba ñu njëkk a romb ñii daal ne ah ñii de kenn gën leen a wéradi na xarim xel, mbaam moos waruñu ko xanaa di ko ommat nii. Mu ne ko doom yaa ci dégg? Mu ne waaw. Mu ne ko bindal. Mu bind. Mu ne ko waral. Doom ji daal di war. Ñu dem ba ci dëkk, ñu ne ah wallaay gii gone moo ñàkk teggin, war am mbaam sa bàyyi di dox, lii de kenn mësu koo gis. Dëkk ba coow ko ba mu sonn. Mu ne ko doom wàccal ma war. Mu wàcc, bàyyi ji war. Dëkk bañ àggaat daan ne ah ay waay gii góor moo néeg, mag mu toll ni moom yërëmul gone gi xanaa war ci mbaam mi ni bàyyi ko muy dox. Mu ne ko doom dégg nga de? Mu ne waaw. Mu ne ko nañ warandoo ñun ñaar, ñu bokk mbaam mu war. Ñu ñëw ci dëkk ba ñu ne ah waay waay ñii ñoo néeg waay, ñaari ponkal ñoom ñëpp ne togg ci kaw mbaam nii, xanaa mën nañ koo def sax bu kii waree ba sonn kii war. Mu ne doom dégg nga? Mu ne waaw. Mu ne ko lu ci des? Mu ko xanaa gàddu mbaam mi. Mu ne ko nañ ko gàddu. Ñu wut ab bant tabarkalla gàll ci mbaam mi yeew, kenn ku ne gàll ci saw loos, ñaq tooy xepp. Dëkk ba njëkk a dugg ñu ne leen waaw kay yéen a ko tey, ndax xam ngeen ne mbaam koo gàddu da nga ñaq. Mu ne ko doom léegi lan moo ci des? Mu ne ko dara. Mu ne ko doomu aadama yi nii la ñu mel, kenn munta am seen ngërëm ñoom ñëpp. Ki neex am ngërëmam daal mooy suñu boroom subhanahu wa taala. Kon wala yatlubu du sàkku moom mag ridaa al maxluqiina ngërëmul ñi ñu bind bi suxtil xaaliq di ko jënde merom ki nga xam ne moo bind. Qaala allahu yàlla nee na subhanahu sell ñel na ko ci alquran, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Wallahu te yàlla wa rasuluhu akub yonentam axaqu ñoo gën a yey an yurduhu ci ñu gërëm leen wala ñu gërëm mag mi in kaanu muminin bu fekkee ñu gëm lañu ñoom ñuy sàkku ngërëm. Kuy sàkku ngërëm daal sàkkul ngërëmu suñu boroom tabaraka wa taala, wala koy sàkku ngërëmam ngërëm loolee na nekk ci ron ngërëmu suñu boroom tabaraka wa taala, waaye bu mu wuuteeg ngërëmu yàlla subhanahu wa taala. Boroom téere bi nee na waxaala wax na alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Laa taa'ata topp du dagan li maxluqin ci ku ñu bind fi maasiyati alxaaliqi ci biir mooy ki bind. Topp ki ñu bind warta jur mooy ki bind. Waaw, topp ki bind ki ñu bind warta jur mooy ki bind. Laa taa'ata topp du dagan li maxluqin ci ku ñu bind fii maasiyatil xaaliq ci biir moyum ki bind. Moo tax Abubakar Sadiq radiallahu anhu ba ko sahaaba yi jaayanteeg moom ci alxilaafa, dafa toog discours leen discours bu gàtt, mu ne leen wuliitu alaykum wa lastu bi xayrikum atiicuuni ma ataatu llah fa in asaytuhu fala taa'ati li alaykum xuumu ila salaati. Daf ne leen fal ngeen ma ma nekk xalifa, waaye dul dama leen a gën. Del ma topp li feeg maa ngi topp yàlla, su ma moyee yàlla amatuma àqu ngeen may topp.
Kon topp Yàlla daa war a tekki topp gu wér. Topp nit it dafa war a nekk ci ron topp gu muy topp Yàlla. Maanaam ki jaar ci yoon, ku ko topp tem xam yoon wa, yaa nga jëm fa yoon wa jëm. Su boobaa kon yaa ngi topp suñu Borom tabaraka wa taala. Loolu la borom téere bi wax: laa taa'ata li maxluuqin fi maasiyati alxaaliq. Mu ne wala yaxillu lahu, daganul ci mag, an yafaala, muy def, fi'lan, jenn jëf, xatta ya'lama, lu dul dafa xam, xukmallaahi, atteb Yàlla, fii ci jëf ja. Wax ju réy la waa ji wax fii. Daganul ci menn mag muy jëf jenn jëf lu dul daa xam atte Yàlla ca jëf ja. Lépp looy jëf te xamoo ca atte Yàlla, loola daganut. Tànd tànd rekk di def du wér. Maam Borom Tuubaa radiyallaahu anhu ca Tasawudu Sixaar ma nga naan: ra'aytu iina nnaasi yaf'aluuna kama ra'aytu nnaasi ya'buduuna. Mu ne jooju du wér. Waaw, damaa gis nit ñi def rek ma def. Mu ne déedéet, da ngay mën a layal li ngay def. Waaye atte Yàlla it ci bépp jëf, bala nga caa dugg da ngay xam ba xam ndax lii lu dagan la wala lu xaraam la. Bu dee lu xaraam bul ca dugg, bu dee lu dagan nag tabarkàlla nga seet ba xam, ndax doonut ne lépp lu dagan it ñu def ko, doonut ne lépp lu dagan lu war la. Mbir mën naa dagan te lu war. Bépp jëf bu doomu aadamay jëf da caa war a xam lan la ci Yàlla àtte. Fi nekk bu modd xewe ci dëkk bi, balaa jënn jigéen a jënd modd booba daa war a laaj àtte bi Yàlla ca modd boobee. Bu dee bu dagan mu tàmbali, bu dul bu dagan mënu ko fu ñukk ak ñooñee, ndax modd day xewi mbaa nga xewi. Naka noonu lépp lu nit di bëgg a dugg ci àdduna si, war ngaa laaj lan moo cay àtte Yàlla su fekkee xamuloo. Wala yaxilu lahu, daganul ci mag, an yafala fi'lan, muy jëf jenn jëf, xatta ya'lama, lu dul dafa xam, xukmallahi, atte Yàlla, fii ca la muy def. Lépp looy bëgg dugg, laaj ci atte suñu Boroom tabaraka wa taala, ndax aqsaamul xukmi shar'i juróom rek la. Atte sharia juróomi atte la am: farata, lu xaraam, lu ñu sib, lu ñu sopp, lu dagan. Juróom yi looy bëgg a jëf na nga ca dugg. Fiq nag dafa nekk moom mbir mu doy waar, ndax fiq day ñëw ci mbir di ko régler lii dagan na, lii daganut, waaye day ñëw ci mbir di ko régler lii war na ak lii warut. Soo leen boole ñoom ñëpp nag, mën nga dugg ci mbir te doo xam àtte Yàlla ci mbir ma. Kon lu waay di bëgg a dugg, na laaj àtte Yàlla ci mbir ma. Doomu aadama nag léegi dañuy dugg ci mbir ba xóot ca lool, door nag ne la lu ci Yàlla wax. Soo leen waxee la ci Yàlla wax, ñuy jéem a seet fan la ñuy jaar ba génn ca. Jenn waay def ne tabarkalla dafa wacc soxnaam ba muy ñetti yoon. Léegi nag lu ci Yàlla wax quoi? Xanaa bayal soo ji mu ne déet, xanaa amul beneen affaire bu ñu mën a kii? Mu ne ah, nde xamuñu ko. Mu ne kon na ñëw dem ca sëriñ diw ba xam moom dina ko mën a wutal fu mu jaaram déet. Lan mooy àtte takk soxna soosu? Ba tey su ci duggee ci mbirum fase, mu laaj lan mooy fase ak nangam bala koo def. Waaye def ko ba noppi dugg ba ci biir doo ko xam, loola day daal di indi ay jafeñ-jafeñ. Mu ne kon su fekkee ne xamul àtte Yàlla fii ci jëf ji, nu muy def? Mu ne wa yas'al al ulamaa, mu laaj boroom xam-xam yi. Wa yaqtadi, te buy roy nag mu roy, bil muttabiina, ci ñiy topp, li sunnati Muhammadin, ci sunnas Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam. Fii tamit borom téere bi wax ne fax ju am solo, daf ne wa yasala, buy laaj na laaj al ulamaa, borom xam-xam yi, wa yaqtadi, buy roy na roy bil muttabiina li sunnati Muhammadin, ci ñu topp sunna si yonent bi. Kon fu soo ko seetloo, ñaar la leen def: borom xam-xam yi ak ñuy topp sunna. Mën ngaa fekk benn borom xam-xam mu boole xam-xam ak topp sunna. Mën ngaa fekk topp kotu sunna bu am xam-xam, waaye léeg la nga fekk borom xam-xam bu topput sunna, léeg la nga fekk kuy topp sunna te amul xam-xam.